Asalaamaaleykum wa rahmatulah patriote yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay. Di wax Doudou Ka mi jaar ci ñall wi daw jiite woon aéroport Sénégal, bis buñ la jëlee ba nga ñëwaat di jaaraat ci aéroport bi da nga rus, ndax ginnaaw bi nga xamante si ni jub jubal jubbanti dugg na fa, DC ba Cheikh Bamba Dièye jëfe ko, lim yaxanal ci koppari Sénégal yu waroon a dugg feneen ñu dugal ko ci état wu Sénégal te waa APR daan ko def, kenn xamul nu mu toll. Moo tax jëf yu mel nii dañ ko war di fësal, di leen ci jaajëfal bu wér. Waaw, moo tax ñi naan muñ leen dunu muñ, ñi naan dunu muñ ak njëkk leen ko ci seen bopp, xanaa demuñu AIBD ci Cheikh Bamba Dièye. Bi mu ñëwee lan la fekkoon waa APR di yàq ci salon d'honneur? 300 millions moom la sakkanal. Xanaa loolu tàmbalee sa bopp foofu la mën a yem. Xanaa jub jubal jubbanti foofu la mën a yem. 300 millions yooyu képp bu ci yemoon chaque an muy dugg ci keesu nguur gi, kon sax ñu ne ko gongo Cheikh Bamba Dièye. Waaye yemu ca bee avion gaa yi fi gaa yi APR yi mbambalaan gu mag gi, caaxaankat yi, kacapan yi ci boppam daanañ ci def 400 millions yoo xamante si ni ci bee avion lañ ko daan def. Cheikh Bamba Dièye bi mu ñëwee daf koo yaxanal, wàññi ko ba 59 millions. Xanaa loolu doyoon na sëkk. Xanaa loolu doyoon na sëkk. Fii li fi mat a wax te waxuñu ko dafa bari, dafa bari. Bi mu ñëwee économiser na 300 millions de carburant, jëndum gasoil 300 millions par an yaxanal na ko ci wàllum carburant, essence ak gasoil. Xanaa bu doon loolu képp képp la jël sax di ko dugal ci kiisu nguur gi, xanaa kooku war nañ koo jaajëfal. Sëñ bi, ñii li ñuy liggéey ci 10 mois yi kenn mësu koo liggéey, kenn mësu koo liggéey laa la wax. Su fekkente ne wàllum téléphone, waa APR daanañ ci dépassé 225 millions ci téléphone. Cheikh Bamba Dièye da ko yaxanal ba 120 millions. Xanaa loolu mooy 50%. Sëriñ bi, yàq gi nga xamante si nii moom la waa APR nekk woon, kenn mënu lu ko wax. Foo ko natt weesu na ko, foo ko natt rek weesu na ko. Bi mu ñëwee ci salaire ñi nga xamante si nii toog muy dox ak ñi nga xamante si nii dañoo augmenté woon seeni salaire te teguñu ko fenn, ci wàllum yaxanal googu rek yaxanal na ci lu toll ci 800 millions. 800 millions yaxanal na ko ci location véhicule, ay oto yoo xam ne dañ ko daan loué, waa APR daanañ ci dépassé 300 millions, 300 millions par an ci loué ay oto, ci loué ay oto. Xanaa loolu war naa mën a jënd parc na oto de moom. Bi Cheikh Bamba Dièye ñëwee 10 millions dong, 10 millions dong la ci def, économiser na ko. Barki Serigne Bamba Mbàkke, waa APR yéen a yoreel àq nit ñi, kulunaa yu mag yi yéen a bon. Ci wàllum véhicule Prado yoo xamante si nii directeur ba da ko daan loué, Cheikh Bamba Dièye yaxanal na foofu de. Directeur ba 18 mois ci la daan loué oto, 81 millions la ko doon loué. Xanaa balaa caa nga jënd oto bi moom ko, xanaa balaa caa nga jënd oto bi moom ko. Loolu mu yaxanal ko, dugal ko ci keesu nguur gi ak yeneen. Man gaa yi jaay jaar ci aéroport bi ñoo ne ma aéroport soppeeku na. Bu ñëwoon boo nekkaanub Sénégal di fa jaar da ngay mel na étranger bu fay jaar. Waaye nee nañ ma aéroport bi moom léegi boo bëggee dégg dëgg, jaare fa passeport sénégalais moo gën a gaaw jaar fa passeport américain, te bu njëkk passeport américain bi moo fa gënoon a dox passeport Sénégal bi. Kon jërëjëf Cheikh Bamba Dièye.